Leen ak jàmm fii ci Sunugal 24. Am internetu Sunugal 24, nuyu nañu leen.
Fidèle internet Sunugal 24, mbégte la ñuy am saa su nekk di ànd ak yéen ci suñu ay programme. Ba tax na dañu leen di jaajëfal ci topp gi, tànneef gi ak kóolute gi. Saa su nekk dañuy xool li nga xam ne jamono jooj loolu la ñu soxla, ñu andi ko tegal leen ko. Li may wax à chaque fois rek, quand c'est important, c'est sur Sunugal 24, di wër ay ndaanaan, ñëw di waxtaan ak ñoom. Yéen ñi nga xam ne yéen leen bëgg, à chaque fois nga leen di ngeen leen di seen bëgg a jot ci ñoom, bëgg am loo leen découvrir ci ñoom. Ki ñuy dalal tey nekkatul ku ñuy présenté ci Sénégal. Yaakaar naa ne ki image am nekk na image bu nga xam ne sénégalais yi sopp nañu ko, macha Allah. Waaye itam ñëwoon naa fi waxtaan ak moom, amaat mbégte tey ñëw fekk si waat ko, mu di koo xam ne macha Allah, doon leen bàyyeeg moom rek mu présenté boppam. Maa ngi lay nuyu, du ma wax sax sa tur, dama naan maa ngi lay nuyu, nga présenté sa bopp sénégalais yi.
Waaw, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum partout dans le monde. Di nuyu fépp fu sunu soppe nekk ak sunu am di jàmm, waaye di def mention spéciale sunu jigéen Eva borom Sénégal TV, di nuyu télévision bi, di ñaan Yàlla sunu borom yokk ko ba muy gën a wër àdduna. Bien vrai que ni mi ngi ci lancé bu am solo. Di nuyu bu baax sunu ay sëriñ, xalifa diine yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu këri diine yëpp, di wax ni ñu ngi commencé ci bisimilah, fas yéene koo jeexal ci alhamdulilah, te bañ fay wax dara lu ñuy xeebe wala dara loo xamante ni rek buñ ko waxee amaana du nekk njëriñ.
Macha Allah, Mbaye Sy, am nañ mbégte bu baax a baax jokkalante ak yow tey ay kàddu. Comme li ma koy defee rek à chaque fois, ci laaj ak tontu la ñuy taxawee ngir leeral peut-être yenn points yi, waaye itam ñi nga xam ne ñoo lay seetaan bëgg a découvrir davantage kan mooy Mbaye Sy Ndiaye. Mbaye Sy Ndiaye mu Serigne Fallou Mbacké, macha Allah, dafa am lu ñu bokk loo xam ne mënuñu ko séddoo. Sama soppe la, macha Allah. Donc bu ñu ñëwee ci li nga xam ne moom moo di liggéey bi, damay bëgg à chaque fois sama émission ma koy dooree ak ki nga xam ne moom laa invité, mu di cadre liggéeyam, di tax nit ñi xam ko. Mbaye Sy Ndiaye ci musique lañ ko xam, waaye itam macha Allah mu bokk ci famille boo xam ne tey mënuñu wax musique te boolewuñu leen ci fii ci réew mi. Nga nekk ci ginnaaw Wally Seck, malgré que yaa ko mag, mais am na cër boo xam ne tey jii moom taxawee na ko, ngeen topp ci ginnaawam. Donc bu ñu ñëwee ci côté musique bi actuellement, position bi nga xam ne moom ngeen taxawee, gars yi ñu ngi naan number one, mais bon, am na ñoo xam ne d'accord ñu. Donc dañu bëgg à chaque fois yenn points yi, donc ñu koy leeral seen musique actuellement au niveau national, je peux même dire au niveau international, par rapport ak Wally. Bu ko defee ñu soog a ñëw ci yow.
Waaw, suñu musique, di wax ni ñi ngi nuyu képp kuy def musique, parce que musique dafa metti. Waaye nag mention spéciale Ramdan, parce que nag groupe la boo xamante ni wax dëgg Yàlla dafa commencé ci zéro ba Yàlla sunu borom teg ko fi mu koy teg. Parce que tey mën naa ni lii lu ñu liggéey la ci ay at yu bari. Bien vrai que nag ni xaj na liggéey bi moo jiitu Wally Seck, waaye tey dafa am benn tur bu tur wi wuyu, te tur bi biñ ko créé ak léegi war na mat presque 40 ans, mais tur baa ngi soog a wuyu borom. Borom tur wi mi ngi soog a ñëw, parce que tey ku dégg turu Ramdan, Ramdan.
Ñu bari dañ koy dégg mais mënuñu ko décortiquer.
Mënuñu ko décortiquer. Ramdan tey papaam ñëw nekk nit bu am vision, nit bu nekk gëm-gëm. Tey bu ko neexoon bi muy tudd Ramdan mu tudd leneen, étoile len wala super nangam, mais ñëpp ñii dañu ñëw ni super étoile, ñii ni super jamono, moom mu ñëw ni Ramdan. Et pourtant boobu raamul, mais nit ñi boobu dégguñu ko, nit ñi boobu xamuñu ko, mais ci Yàlla ak dogalam ba mu am doom mu juddu raam ba màgg di daan. Kon tur wi mi ngi soog a am sens ca tur wa. Kon Wally Seck li mu nekk nii continuité la, ak it nekk ci loo xamante ni amaana dañ ko traceel ba mu egg ci tey fii. Waaye nit ki mën nañ la traceel sax li lay traceel, maanaam enfant préparé. Tey mi ngi mel ni rek nga yor xaalis, ibbi compte boo xamante ni da nga ko tijjil pour sa doom, heure boo xëyee def fa dara di ko liggéeyal. Wally mbiram dafa xaw a méngoog loolu, parce que tey macha Allah, je touche du bois, Thione Seck ñi fi nekkandoo woon yëpp ñu yor seen i groupe, tey seen relève gisaguñ leen. Du ma ni amul de, du ma mais dama naan gisaguñ leen. Moom nag, moom mi ñu woon Ramdan, relève bi ñëw na, doomam raam na fi ba màgg fi ba mën a daan. Kon yaakaar naa ni loolu noonu du sens, mérite la. Ku am ngëm-ngëm rek mooy def loolu. Tey mi ngi mel ni baykat Bi ñëw rek fekk fu dara newul, mujj fa dara, di toog di xaar ay at. Yàlla sunu borom fay ko ko. Ñun nag, wax dëgg Yàlla, péew ak deux sec, loolu lépp ñoruñu. Li ñu ñor rek mooy liggéey.
Micro bi.
Waaw, li ñu ñor rek mooy liggéey, te yaakaar nañ ni chaque jour, 24 heures sur 24, duñu lekk, duñu naan, duñu nelaw. Ñu ngi ci liggéey bi pour jéem a satisfaire Sénégalais yi. Loolu rek moo am solo.
D'accord, loolu moo am solo. Mbaye Sy, avant Wally doon nga liggéey ak papa mu di Papa Thione ci ay jamono, mais amaana que boobu nit ñi ràññeewul ñu la woon carrément. Mën nañu wax que ne Yàlla dafay am loo xam ne bu koy dogal itam, da koy am fu mu koy jaarale. Ñu bari tey ci Wally lañ la gën a xàmmee. Nga nekkoon ci ginnaaw di tëgg, mais pratiquement léegi dañu gis Mbaye Sy yor micro bi, macha Allah, di safal bu mu saf. Lu waral loolu?
Waaw, li waral loolu mooy, li ko waral dafa bari. Avant tout, bëgg sama liggéey. Ñaareel ba mooy nedde ko bandum la tukulóor wax nit mbokkam.
Nit mbokkam.
Wally di sama rak. Sénégal doy waar lool, ku fi bëgg a def dara mu am ñu jug ñi la doo ko fi defee. Lu sunu maam, sunu sëriñ ju baax doon wax, maam Abdou Aziz, nee na Sénégal gii ñu ne, heure boo fi jugee di def lu baax, day am ñu jug ñi la doo ko fi defee. Waaye ñooñu, lu mu leen jaral pour nga bañ koo def, na la ko jaral pour mu baax ba ñoom buñ la yàqal. Te nag Wally day xale, li mu yenu teel a dis lool, parce que nag papaam sax xam na ni nekk Sénégal fii di liggéey te Wally, c'est le seul artiste boo xamante ni bi mu ñëwee di way, kenn nangulu ko. Ñëpp dañuy déet, mu ñafe di fighting, di prouver ba ñëpp ni waaw.
Au début papaam bi ko jur sax nangulu ko woon.
Dama ni kenn nangulu ko, mais xam nga loolu tey yombul. Sénégal ak ni mu mel, kenn nangul la, nga ñafe ba ñu nangul la. Wally Seck dafa am mérite bu rëy. Papaam fee mu nekk ca àjjana di nelaw, xam na ni li mu bàyyi ginnaaw mat na, maanaam bu tëddee day nelaw ba yandoor, parce que xam na ni doomam mat na li mu doon, mat na liñ ko dénk. La ma wax ca way wa rek la bàyyi ba waxoon, moom mii la moo màgg daan. Tey wax dëgg Yàlla raamatuñ nag.
Macha Allah.
Fi mu ne moom dañoo taxaw di daan.
Ne yéen a ngi taxaw di daan. Sànq da nga wax bu am solo ne nag bandum nit mbokkam. Dafay firndeel à chaque fois position bi ngay taxawee ci ginnaaw Wally, ba ci parole yi ngay utiliser, comme si da ngay am maanaam benn nan laa ko mën a expliquer. En fait yow yaay nekk koo xam ne balaa nit di àgg ci Wally da ngay jaar ci kawam. Comprendre ñu au fait ndax affaire bi sot la wala da ngay wane ne voilà, affaire bi Wally la.
Noo ko tuddee rek nangu naa, dawuma ci saala yaay toppati. Noo ko tuddee rek nangu naa. Xam nga nit ki d'abord, bu leen Yàlla boolee, bul xool rek liggéey bi pare ñu fay la nga dem, mais da ngay protéger li ngay liggéey. Te protéger li ngay liggéey mooy protéger Wally. Wally ñun dañ ko war a protéger, te loolu nekkul rek ci man rek, mais Sénégal gépp dañu war a àndandoo di ko protéger. Képp kuy woykat da nga ko war a protéger. Man nag dinaa doon défense am, nekk protection am. Balaa du ma ni kenn du jot ci moom de, mais balaa kenn jot ci moom, ci man ngay njëkkee.
Ça se voit que da nga koy protéger, parce que des fois nga sànni ay pic tamit. Gambie ba am na loo waxoon, noo ko waxee woon?
Fàtte naa ko sax, ndax yooyu yëpp ci seen yi rek damay jekk jee rek ànd ak xabtal goo xamante ni man sax du ma comprendre, mais loolu lépp c'est normal.
Deret bi la.
Parce que déjà Wally, xam nga cousin dafa neex. Tey papaam namp jox sama yaay mu namp, man ak moom ñu nekk ay cousin. Tey Wally, même bu ñu nekkul woon ay cousin sax, dama ko war a protéger. Asamalaak nag ñu bokk li ñu bokk, te li ñu bokk moom sàkku ko, man sàkkuwuma ko. Yàlla suñu borom la soob ca aras mu def Thione Seck ak Khady Seck bokk ndey ak baay. Thione Seck namp jox Khady Seck mu namp. Tey man mënoon naay way, Wally di ma tëggal, mais Yàlla mi ko tracé, man ma nekk jaamam, moom mu nekk sama sang di way, mu koy tëggal. Lu ma ko waxul doyul. Te jàpp nañu jàpp ni li ma ko waxal nii, li war a maanaam li ma waxagul moo ëpp.
D'accord.
Parce que nag
Baax na Fall, kii maa lay jaawale Fall.
Wally Seck ku ko amul Wally Seck
Mu ci néeg bi eh. War ma sëñ Fall.
Moo ci studio bi.
Waxal.
Daa may
War ma, war ma, war ma.
Maanaam c'est pas la première fois nga jëy fay waxal na Youssou Ndour ne kon it nag mu yey.
Yaa kan kii Sané?
Àndal ku ne.
Yaa kan madame Mounas? Ah, yaa doon vaar fii.
Man it Wally du ma nangu ko.
Donc geste bi Fallou Ndiaye Benjamin sa frère defoon, ñëw à genoux ci kanamam, noo ko jàngate après?
Ba tey Wally Seck sangam la. Fallou Wally bu ko neexee sax ñëw fekk ko mu toog, mu yeew ko buum, wërale ko di ko jaay, comme ni mu amee sañ-sañ boobu ci man. Ñun ñooy ay jaamam.
Ci ñu comprendre jaam ak sangam.
Ci ñu comprendrewul jaam ak sangam. Tey man même bu ma nekkoon président sax, bu ma séenee Wally Seck, damaa war a wàcc sama bopp ni ko ya maa ngi nii, yaa ma moom. Rawatina nag Yàlla suñu borom jiital ko, ñu nangu ko nag, yéene ko, di ko teel nag lii mu yor, di ko sàmmale. Parce que tamit li tax waykat yu bari xaj na amuñu loolu, nañuy bàyyi xel ni nit ki booy àndandoog moom, bul yem rek ci jox ko sa doole, mais jox ko sa deret, jox ko sa xol, jox ko sam xel. Ñun dañuy tëdd ba guddi sax di xalaat, te li ñuy xalaat yëpp, bu ñu xëyee dañ naan Wally xalaat nañ lii de, di ko jox, parce que loolu mooy logique. Nangu dafa jël cëru ban nit ki booy ànd ak moom, bul def concurrence. Ñun ñëpp nañu jël suñu doole, forger ko, jox ko ko mu jiitu ca kanam, ñu nangu ko ko. Te it duñ ko bàyyi rek mu jiitu rek de, mais dañuy xool ndax Sénégal da ngay jiitu, mais picc yi fu ne lay jóge, fu ne xeer yi fu ne lay jóge di naaw. Xeer bu ñëw nag, gis nga président tey bu génn, am na ñoo xamante ni fu ne la ñuy xool lan mooy ñëw. Ñu nit noonu la ñuy ànd ak Wally Seck, parce que nag jar na ko. Bu ko jarul woon sax à la rigueur, mais jar na ko.
D'accord, macha Allah.
Eva ak ban?
Fidèle internaute Sunugal 24, yéen ñu dab di ñu seetaan, comme ni ma ko waxee rek, maa ngi ànd ak Mbaye Sy Ndiaye, ñu gën koo ràññee ci ki nga xam ne moom moo di Wally Seck. Comme ni mu ko waxee léegi, naam que mi ngi ci ay yëfu boppam, waaye actuellement dafa concentré wu ci Wally, wala du noonu la?
Waaw, ne moom dama stand by sax.
Sa yëfu bopp.
Sama yëfi bopp. Studio bi li ma fi yor ci ay morceaux, macha Allah, du jeex. Waaye tey dafa am loo xamante ni mënul nekk tànk da nga koy tàllal wala nga bank ko. Tey bu ma génne woon morceau léegi, li ci war bu ma ko defee mooy dinaa topp promotion, dinaa def lii, dinaa def laa. Te tey soo bis ku ne xam na ko, ku fi génne dara foofu nit ñi dina la invité, dina ne la ñëwal wala kaay jouer.
Dafa am promotion bu muy laaj.
Tey promotion bi mu laaj, tey ci kanam tuuti maa ngi war a dem Thiès. Tey ku ma ci engagé woon, même bu fekkee ni 1 milliard la, dama koy bàyyi ndax Wally Seck a woote. Fi ne nii sama première kii Wally Seck la. Des fois am ay nit yoo xamante ni dañ may soxla ci seeni bis, jox ma seen avance ak lépp, comme mariage wala nga am ngénte koo xamante ni mënut a ñàkk, ma war a ñëw indi la orchestre pour jouer la. Des fois damay jël avance bu bari, ba dernier moment Wally Seck jël engagement, ma woo la ba nga ñëw, man la ah wax dëgg Yàlla kat, dama ne woon dama lay jouer, waaye moom ma sama bopp dama ko jël jox ko Ramdaan. Kon nag Ramdaan day jouer, ma bëgg xoolal ku la neex ci réew mi, wa ilaa nga xool ki la saf, ma delloo la sa avance. Ñoom dañuy comprendre. Tey am na ñoo xamante ni tey jii bu doon ñoom la, groupe bi fa lay commencé yëngu, parce que tey bu ma neexoon ma ni ah Wally Seck lee moom la ñuy fay, lii man la ñuy fay, waaye xooluma loolu. Li ma xool mooy jàppale sama rakk ba koroog muy dégg disque d'or ci réew mi. Bu boobaa nag wax dëgg Yàlla wàccoon na nag moom.
Disque d'or mooy sa yitte ci Wally.
Waaw, yu bari nag, te xam naa ni incha Allah Yàlla sunu borom dina ko def.
Ci tournée yooyu la ñuy des, parce que à chaque fois man damay bëgg nga may ubbi lay buntan, may jaar di jàll. Comme ni ma koy faral di defee rek, parce que Voilà, tournée yooyu ñu ci bari déjà commentaire yi ñi ngi doon wax que Wally dafay bàyyi ba diw jàpp datam mu ñëw di concurrence ak moom pour wane ne que moo fi ëpp doole ci réew mi.
ñëwal, amul problème, ragal ñu lool.
Donc bu fekkee mën nga ñu indil ay leeral ci yenn tournée yi, moo xam yi ci biir réew mi, moo xam yi nga xam ne mi ci bitim réew, parce que gis nañ fi récemment mu def benn tournée en Gambie, daje fa ak ki nga xam ne moom moo di Pape Diouf. Commentaire yaakaar naa ni jot nga ci. Avant boobu génn doon na fi ak Sidi Diop, wurus bi ak ngalam bi. Ci même moment boobu ngeen dem Gambie, la fa jot a xew, commentaire yi sànnante xeer, waxante yi, affaire yooyu noonu. Donc bu ma bëggee nga ñëwal ma ci tournée bi, ndaka ngeen koy tënkee ba noppi ak ndaka ngeen di dundee yenn commentaire yu négatif yi.
Ci ban nga bëgg ma njëkk ci? Parce que question yi nga laaj dafa bari de. Ban nga bëgg ma njëkkee ci?
Donc ñëwal ma ci tournée yi, ndaka ngeen di tënkee tournée yi ba pare.
Waaw, tournée yi niñ koy tënkee ak it naka lañ koy kiiwee, yaakaar naa ni tournée yu ci bari annuel la, chaque année ñi ngi koy def. Bu fekkee ni pour Gambie bi la, depuis 2016 ba tey Wally Seck même date boobu da koy tëgg Gambie. Am na ci sax at yoo xamante ni dem na deux fois, mooy day jouer ci semaine 24 bi, 25, 26. Am na ci at moo xamante ni dañoo ñëw jouer si fii 28, 29, xëyaat dem le 30 pour jouer le 31 ak le premier ak le 2. Depuis 2016, image yi mi ngi ci internet bi, bu la neexee mën nga ko wan nit ñi.
C'est-à-dire man j'aime bien musique bi ni muy doxee nii, parce que tamit lu amul concurrence lu ne baaxul. Mais man gisuma concurrence, liggéey laa gis. Parce que tamit mbir bu doxee, ñëpp dañ cee war a yëg seen bopp. Te pour ñu yëg ci seen bopp, tey boo demee ci marché ba, kii day jaay légume boo xamante ni ki dend ak moom moom lay jaay, kee moom lay jaay, kee moom lay jaay.
Ku ne sa wërsëg lay jaay.
Mais ñoom ñëpp ay jaay. Mais xam nga lu bon, yaakaar ni yow rek yaa war a kii wala kële di jaay, nga ni lu tax nit ñi di ko yeewu. Wally Seck, dogalu Yàlla suñu borom la. Concurrence lu kenn jëlul datu kenn, ay datam lay jël di tëgg. Mais tey am na ci ñoo xamante ni pour ñu bàyyi leen xel sax, bu Wally Seck jàppee date, il fallait ñoom ñu jàpp date pour mën a amaale buzz. Mais tey boo xoolee at mi ak a bëri journée, mais néew na nga dégg ci artiste bu jël datu boppam dem engagé tey fu mel ni CICES wala nga jël ci stade yi nangu koo tëgg, woote ñu bàyyi la ak sa date nga tëgg ñu xool. Mais duñ ko def. Dañuy bàyyi ba Wally Seck jàpp date, ñoom ñëpp ñu daw jàpp date pour amaale buzz.
Ci son yi.
Ci gàttal, gis picc muy naaw di dem yoonam, nga ni ko doom fi bàyyi la ngaamu ci tànk yi, mu fekk tànk yi nga jàpp ci dunk yi, ni ko alam ni ko di ma yóbbaale. Ñun comprendre nañu, mais loolu lépp dañ koy sant Yàlla, parce que cible bi benn benn nit moo fi nekk, muy Wally Seck. Mais numéro 2 yi dafa bari. Numéro 2 nag ayul, mais nag nga def ko ak it geste noble. Man mooy mën ngaa nekk numéro 2, parce que tey boo xoolee bu Wally Seck tëggkatam tegee 16, ñu teg 16, bu tegee jémbe ñu teg jémbe, mu teg tunguni ñu teg tunguni, mu renforcer fecckat ñu renforcer fecckat, mu indi ay waqat ñu indi ay waqat.
Présenté orchestre bi en fait, man yooyu noonu.
Dama ni Dama ni Wally Seck Wally Seck suba bu ñëwoon kaw seen sol mbubb mu am laaf, bu subaa ñëpp dem wuti laaf.
dafay jaaxal des fois en fait. Tombé waral ay gaf wala naka lay demee?
Yow xanaa xooloo baat yi léegi, përëm desatul ci marché bi, ku ne yaa ngi takk yu xonk, waaye xam nga takk-takk yi bokkul.
Te lépp Wally ko fi andi.
Te yooyu yëpp Wally ko fi indi. Baram bopp yi nag, yooyu yëpp Wally ko fi indi. Parce que man tey damay sant Yàlla, parce que Wally bi muy ñëw fekk fi loolu lépp, parce que Sénégal xam nga ban problème la ñu am? Problème mu créé, dañuy copier rek. Tey Ndongo Lo bi muy soog a ñëw indi fi sol di way sol casquette, booy yi woy yëpp ku ci sol casquette sax pour yow sa baat du neex, ñëpp sol casquette. Wally fi dindi sol casquette di way, ñëw baram boppam, ñëpp dem barami seen bopp, muy takk ay seen. Fi mu ne booy yi ku ci ne boo ko fekkee mu toog nga tekki kiyam bii, boo ko laajee ñun la plaqué la. Ak ku ci nekk bëgg a yor teewu Wally far force, dem ci marché bi jënd seen i diw, bëgg a xees ni Wally Seck. C'est-à-dire man dama bëgg nit ku gëm boppam, na booy yi gëm seen bopp te liggéey. Wally Seck li muy def nii, moom day liggéey pour boppam de.
Micro bi.
Xam nga.
Si sa yaram tàng na, mais daa mel ni booy wax ci Wally sa yaram day tàng.
Billaay wallaay taalaay, sama yaram tàngul, damay wax rek te Yàlla tax. Gis nga tey Wally li ma gis nii booy yi di ko def, man tey bu ma ko gisoon mu koy def, man dama koy tër rey ko wala ma démissionné bàyyi ci moom.
Kon boo déggee yenn commentaire yu négatif yi ci moom, noo koy dundee wala?
Négatif comme lan?
Yenn wax yi ñu koy waxal rek.
Comme lan?
Gis nañ fi ñu nekk Wally moom mooy def promotion homosexuelle ci réewum Sénégal. Gis nañ fi des fois bu solee yére ñu ne kii yére yi mu sol dafa jigéene, xam nga. Genre wax yu mel noonu en fait.
Waa xam nga loolu tey du ñëpp ñoo koy wax. Gis nga tey ki lay dàq te jotu la, lu mu for sànni la. Jéem nañ ko démunier ci côté musical, xam nañ ni mënuñu ci moom dara. Jéem nañoo def le tout, mënuñu ci moom dara. Ñu ni léegi nag ñañ jël plan B. Plan B mooy nañu jéem a fexe nu ñu takkalee daram, nu ñu ko jéem a tilimine, nu ñu ko jéemee maanaam jaxaseeg Sénégalais yi. Mais yooyu yëpp musique du pexe, musique liggéey la, seul le travail qui paye. Nañu bàyyi pexe yi ñuy def ci musique, woote naan pour kii nangam wala fay ay nit xasal leen ñu ko pour nit ñi génn ci moom, wala nan ni Wally Seck ay def lii, wala nan ni Wally Seck duggoon fii, wala ñu ni Wally Seck nangam ak sax. Nañu bàyyi yooyu. Gis nga côté yooyu ñuy def yëpp, man am na morceau bu ma naan il n'est pas mort, passé par là, nit ñi dégguñu ma sax. Ñun duñu ay ngaaka, duñu ay ngaaka. Wax yooyu yëpp, man lépp lu ma la wax ci Wally rek, boo ma ko laajee mën naa laa wax lu muy tekki. Mën naa ko bañ a wax nag mu leer, mais dama koy wax mu xoolal ba kiy dégg moom dina xam. Xam nga am na benn morceau ma naan syndicat laa juddoo, damaa jege, xamee naa Fuusa, xamee naa Buru Bara.
Loolu mooy ci milieu bi laa nekk, yàgg naa ci loolu nag. Xàmmee naa ci lu baax, xàmmee naa ci lu bon, xàmmee naa ko yor intention bu baax, xam naa ko yor intention leneen. Du ma ci ngaaka.
Mais yow, répétition ngay def, sa terme yi ngay utiliser, wala da ngay ñëw sur scène gis public bi li mu soxla rek nga jox ko?
Musuñoo répété man ak Wally. Musuma ni morceau bii na am wax, wala mun ma morceau bi bu ma noppee waxal.
Des fois damay gis ngay wax ba moom day taxaw mel ni ku jommi di la seetaan.
Ndogalu Yàlla sunu borom la, Yàlla mi dogal tey ma nekk cousin muy wax. Yaakaar naa ni loolu Wally Seck rek ko am ci réew mi, ñu koy sant Yàlla. Ah mais yaakaar nag ni Wally Seck, Yàlla sunu borom dina ko def li mu ko def, nga xamante ni mi ngi koy wax ci way wi. Dañu yaakaar ni Wally neen neen la, du neenu neen, Yàlla sunu borom moo ko dogal. Mais Yàlla sunu borom nag bu la booleeg, bu la defee nen ñi, dina la booleeg yoo xamante ni dalay accompagner. Man ci laa bokk, keneen ak keneen ci la bokk, parce que du man rek. Raam Daan dafa yaatu. Tey koo gis ci Raam Daan rek, tuusam da koy apporter. Papis Ndiaye Messi, Fallou Ndiaye Benjamin, Lamine Nar Kongas, Cheikh Anta, nga xamante ni wallax jaan la ci biir géej, nu ko neex lay wëlbati ko njagan ngir jàpp métronome. Ah, keneen ak keneen ak keneen, bu maanaam su ma limee fi lay fanaan. Amady Badiane nga xamante ni day fecc, mais mi ngi ci ginnaaw fecc ci leneen. Ametu tamit pare noonu ni mbay si di toogee di xalaat, noonu la Ametu di créer moom tamit di xalaat pour Raam Daan. Kon loolu mayu Yàlla sunu borom la. Dañuy ñaan kay Yàlla sunu borom sàmm, maye gudd fan ak wér ba sunu yéene, parce que tàmbalee guñu. Wally, Seydina Mohamed sax bi ko Yàlla di yónni, dafa bàyyi ba mu am 40 ans mu soog a doon li muy doon. Wally Seck fi mu ne nii ci jàng way la nekk, bàyyil ba mu am 40 ans.
Macha Allah. Donc dañuy desandi ba tey ci mbirum woy yeeg actualité bi. Yaakaar naa ne li xew léegi mënatuñ ci génnee seen groupe boobu nga tudd léegi, parce que Arma Ndiaye, bu ñu demee ba teg loxo soxnaam, yaakaar naa ne sa soxna peut-être la soxnaas keneen ak keneen la, parce que yéen ñëpp, comme ni nga ko waxee, benn ngeen. Mu doon natt boo xam ne amaana que coow li ñuy wax rek, li raam mën na jëm ci ñag bi. Des fois ñax gu wow mën na lakkaale gu tooy. Coow li ak ni mu tëddee, lu ëpp 10 fan yoo xam ne ñu ngi koy wax Mbathio Mame Baye, ñu dem ba tey jabaru Arma Ndiaye ñu teg ko ci loxo. Loo ciy wax en tant que nit bu nga xam ne tey mën nañu ne que dafay am position bu mu taxawee pour wax génn ci Raam Daan?
Xam nga nag, man du ma wax lu ma leerul, ndax maa ngi soog a yow léegi. Dañ ko teg loxo, c'est sûr, am nga ci lu wóor?
Bien sûr.
Yow leer na la ni dañ ko teg loxo?
Teg nañ ko loxo.
Non, man déggoon naa plainte, mais teg loxo moom wóoruma.
D'accord, mais bu ñu génnee ci cadre plainte bi, teg ko loxo sax, mais boo demee tey jii ba Sénégal bi ñu xamoon yenn wax yu ñaaw yi di fi am ci loo xamante ne nii amaana yàqante, waxante lu ñaaw, noo koy jàngate?
Moo tax léegi Sénégal li fi xew di fi xew, duñu toog mukk une semaine te dégguñu feebar sàngam. Gisoo feebar yi léegi ni mu bare, gisoo léegi moor yi léegi ni mu bare, ay xale yu ndaw, parce que tubaab dafa créer internet pour njariñ, pour liggéey. Ñun Afrique nag dañoo xaw a tardé, parce que dañu jël internet. Internet tey njariñ bi mu am ñun utiliser wuñ ko, mais ñun dañoo xool la ca gën a bon, ñu jël ko di ko def. Mooy tey bu ma la meree léegi, damay xool nu ma duggee ci biir xas la, wala nu ma defee noo xamante ni pour yàq la, wala nu ma defee noo xamante ni tey boo waxoon ci émission bi léegi erreur, dañ koy dagg mu wër àdduna sépp. Te tey mën nga cee wax njariñ, nit ñi jël ko camoufler ko, duñ ko utiliser. Xoolal tey ñiy yedde ak ilimaan yi, dañuy wax di am ay 30 vues ak 50 vues. Tey booy wax lu bon léegi, balaa minute nga am ay milliers de vues, parce que foofu lañ toll. Te pourtant tubaab bi ñoom toll ñu foofu. Internet dafa efficace. Temps bu njëkk ba, man bu ma fàttalikoo sama mag bi muy soog a dem Amérique, bu mësaana di woote téléphone, di woote téléphone, bu su wootee ñëpp dañuy fàq daw wuy ji téléphone. Te heure bu daan woote fête lay doon, événement lay doon. Léegi tey c'est dommage, cabine téléphonique amatul. Tey télévision yi boo xoolee doxatul, parce que léegi
Siti.
sa téléphone moo gën a jege sa télécommande. Tey émission day am, ñu ne ma émission sàngam, ma ni garaawul. Garaawul gi mooy xam naa ni après dinaa ko seetaan. Xam nga tey ku ci nekk yaa ngeeg sa télé ci sa loxo. Tey taa bu njëkk ba, pour ñu xam la, boo demul RTS duñ la xam. Tey Eva mi ngi ñëw ànd ak waa Sénégal set, bu ñëwee léegi li ñuy wax àdduna sépp wër ko.
Ma yaakaar nag ni bu ñu tolloo ci jamono jooju, lu waay def mu fës, lu waay def mu feeñ, dañ ci war a profité di wane lu baax ak di waxante lu baax, mais waruñu ko jël bëgg ko def arme de guerre. Man li xew ci réew mi léegi, man xamatuma ko. Sunu mag yu njëkk ñi dañoo amoon sutura. Sëy yi da nga daan sëy ak nit 30 ans wala 20 ans, kenn du xam sa jëkkër nu mu tudd, wala kenn du xam sa doom nu mu tudd, wala kenn du xam sa jabar nu mu tudd. Léegi nag da ngay takk jabar tey, ñu maye ko tey, mu jël téléphone am tey, madame Ndiaye lay doon, madame diw lay doon, fël fëlaale nangam, dugal ko TikTok, dugal ko Facebook, dugal ko Instagram, dugal ko feneen ak feneen ak feneen ak feneen. Non seulement même bu ci dara amul, cat rek dafa garaaw, cat baaxul. Xoolal tey jii moor yi presque xale yi ñu cëpp, te du ñëpp ñoo war a feeñ. Da ngay gis ay xale yoo xamante ni juddooguñu, seeni parents wutal leen téléphone, lu ñu def sinap, bu ñuy lekk sinap, bu ñu sangoo sinap, bu ñu solee yére bu set sinap, fu ñuy dox yam ci mbedd mi sax di sinap. Te loolu bokk na ci li nga xamante ni mën na indil doomu aadama bi problème, parce que Yàlla sunu borom nag moo bind te yemalewul. Am na ñu war a feeñ, mais am na ñu warta feeñ. Am na ñoo xamante ni dañoo war a dund ba dee te duñu feeñ. Am na ñoo xamante ni dañoo war a dund, Yàlla sunu borom moo leen jaglelee loolu. Loolu nag ku ko xam da nga war a noppalu ko. Mais jamono jii ñu nekk, man de wax dëgg Yàlla damaa tiit. Tiit gi ma tiit nag mooy ci samay doom, parce que nouvelle technologie bi léegi dafa doy waar. Xale yi tey koo ci gis am na TikTok, koo ci gis am na Snap, koo ci gis am na YouTube. Dafa doy waar.
Risque bi ci fan la nekk? Ci côté góor yi wala yu jigéen?
Risque bi en commençant par man ak sama moroom, parce que nag tey ñun ñëpp ay père de famille lañ. Mais gis nga tey ñun ñi ñu yaree woon taa bu njëkk ba, da ngay bëgg a seeti nit, boo demee ba ca bunt ba da ngay taxaw, mën nga faa def 4 heures de temps wala nga taxaw fa ba ñibbi, te ki ngay seet doo ko gis, parce que doo ñemee dugg ci kër gi, ngay xaar mu génn pour ñu yónni ko, doo ko gis. Mais téléphone léegi dafa yombal lépp. Bu la neexee tey, man tey bu ma jugoon pour seet ci Eva léegi, bu ma tollee Medina laa koy bippe, mbaa ma message ko ni ko bien arrivé.
WhatsApp.
Wala moom it mun ma bien arrivé. Wala tey jii nga jox xale téléphone, mu bàyyi ba ay parents tëdd, muy woote di filmer boppam, ñuy gisante di jegante. Da ngay yar sa doom ci kër gi, internet yar ko ci beneen anam. Nañu gën a veiller ci jamono ji fu mu toll nii tey. Wax dëgg Yàlla, tey yaa ngi wax léegi ñooñu seen problème. Tey bu fekkoon ni internet amul, coow li lu mu rëy rëy rëy, parce que problème daan na gën a raw lii, te Masamba du yëg, Mademba du yëg, dañ koy régler en famille, lépp jeex. Mais tey bu ma la meree léegi, du ma wut ku ñu jubale, damay dem ci kii bi, Eva nangam ak sàngam, lii laa kee jot, kee tas, kee ni Eva waxul lii, say noonu profité ci loolu di gën a tas muy dem. Loolu moo indi lii tey. Mais man ñi ngay wax ñii ay xarit lañu ma fekke gis ñuy demlante ak a diggalante.
Mbathio ak
Tey amaana bu coow li eggul woon ci internet bi, problème bi du egg ci fii, egg ci internet bi. Ku dee ca marché ba nag yaa tàgge sa bopp. Moo tax nit ñi, à commencer par mer pan man, ku ci mereti ngir li laay war a suuli bu ko yóbbu ci internet bi.
Mbedd la de.
Mbedd la, mbedd la. Tey da ngay mere sa jëkkër léegi wala nga mere sa jabar léegi, xool way bu méngoog maanaam lam la def, nga jël ko di ko senat di ko teg.
Def koy sat.
Say copine naan la yow mi am na koy waxal, da nga naan pourtant waxuma kenn de, Viviane ko way. Pour lan? Nañu bàyyi yooyu, nañu bàyyi yooyu. Tey sa jabar day xëy léegi wax la dara, nga ni ko déet bul dem, mu dem jëli morceau Youssou Ndour, jigéen lu mu xawma lan nangam ak i sàngam, nga koy sinap, parce que waxook moom, ñeme woo wax ak moom, mais yaa ngi def loo xamante ni.
Indirectement nga koy.
Voilà, indirectement lay doon. Te jabar xëy ñaan la dara, nga ni ko xaaral, mu dem dugal soowu Youssou Ndour nay. Ah, nañu waxante dëgg.
Bu dee góor ñi nag duñ ko def.
Dama ni góor ak jigéen, parce que man duma rek wax ci benn côté bàyyi benn côté, parce que li may wax nii c'est valable pour man, dégguma la ci man laa ko njëkkee, muy góor muy jigéen. Man day wax dëgg Yàlla nekkuma ci foofu. Bañ naa ko ba interview très rarement laay def.
Macha Allah.
Te yow mii da ngay sama jigéen, xaw ma nu ma lay def, waaye ñi may bañal moo ëpp foofu ñi may nangul interview.
Sa kàddu mën na am njariñ ci réew mi, parce que li ngay wax rek, yow boo waxee ren balaa ngay waxati di déwén, te à chaque fois dañuy am mbégte pour déglu sa ay kàddu, parce que am na lu muy def en fait, parce que lu ñuy wax à chaque fois rek, uda nu mu la gisee noonu la lay ëwee.
Ëwalee.
Donc macha Allah, dañu lay wax rek, yaa ngi ci lancé bu baax bi. Peut-être que Yàlla lu muy def ëllëg kenn xamul, mais li ñuy wax bëy la mu doon dundee ba sax sikkim mën na cee dundee ba dee.
Woykat baa ko way, Thione Seck bilaay, woykat ba dem na, kenn du moom.
Papa Thione nu mu ko woyee woon?
Dama ni Kooku kay da nga naan yi mu way nu mu ko wayee.
Yaa ma dugal gaam de.
Kooku li mu way lépp, lii yëpp woyoon na ko, yëpp woyoon na ko.
Jamono ji.
Tey bu ma nee Thione Seck rek dañ naan xaj na li mu bokk ak moom. Waaye sunu mag ñu ñi fi nekkoon di way lu ne way na ko. Xam nga tey Youssou Ndour waxoon na: maa ngi ñaan lu ma jënde satellite di gis la xew la ca BBC ak la ca CNN ak feneen ak feneen. Ñun nag bi ñu demee ba am ko, saa ñu ciy wane lu baax.
Toog di ci yàqante.
Di ci man tey j'aime bien tey nga gis ay jigéen ñu toog naan xale jigéen ñi nañu sëyee nii, nañ defe nii, jëkkër lii wala nangam nga, wala nga gis góor gu toog, am na ñu koy def, sunu jabar yi nañ leen defal lii wala sunu doom yi nañ leen defal lii. Internet tey lépp loo ko laaj mën na la ko jox. Tey boo bindoon léegi "je me débrouille en français", suba ba ngoon jot mu lay wan loo xamante ni mën na laa occuper ba ngoon jot, doo génn, doo dem fenn. Xale yu ndaw yi tey, ku ci nekk bébé ba ni muy âgé, am na ay Mickey pour ñoom. Jigéen ñi tamit, ku ci bëgg a sëy, am nga ay leçon ci internet bi. Mais lu tax ñu jël yooyu yëpp, ku ci xamul sa diine tey internet dalay jàngal, mu mel ni ustaas bi dafa ñëw sa kër.
Mais yow mii en Est-ce que am nga temps tey pour contrôler sa ay doom, di def ci ñoom diine ji war ci ñoom par rapport ak sa liggéey?
Tiim la di la jàngal. Wax dëgg Yàlla nag, xam nga tey man bu may wax damay maasale nun ki.
D'accord.
Tey bu ma nee la maa ngi veillé 24 heures sur 24, damay wax loo xamante ni amul, mais damay def sama kéemtalaay kattan parce que kenn mënut a matale ñëpp. Bañ naa ko ba fii dañoo am koo xamante ni bu xale yi jàngiwul day ñëw fii di leen jàngal alxuraan. Tableau baa ngi fii nii ci ëtt bi. Sunu jabar yi ñu ngi nii ci kër gi. Xam lu ñuy wax, xale yi amuñu jour, mais xale du am temps. Dañuy jàng lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi. Mercredi soir lan dul jàng, te oustaz bi day ñëw 3 heures ba 18 heures jàngal leen. Bu ñu paree mooy dañuy reer, bu ñu paree jàng seen leçon, jaare fa nelaw. Xam nga samedi oustaz bi day ñëw à partir de 9 heures ci suba sax la daan ñëw, mais seen yaayee kaas ba ñu def ko 10 heures. 10 heures lay ñëw jàngal leen ba une heure mu wàcc dem. Bu demee une heure may leen ñu añ ba 3 heures mu ñëwaat jàngalaate leen ba 18 heures. Dimanche tamit noonu. Xale du am jot. Xale boo ko mayee jot rek, jot bi nga ko may lu mu ndaw ndaw ndaw, mën na caa def lu ko lor wala lu ko gaañ wala lu la indil gàcce. Xale doo ko may jot.
Il paraît que amateur foot nga.
Waaw, man nag wax dëgg Yàlla, football moom ñetti équipe laa ci xam. Quartier bi ma dëkk muy Guney Zeng.
Fii moom du équipe moom.
Ah, équipe la kay. Maanaam dama laa bëgg wax ni la lii tax may toog di seetaan football laa lay wax de.
Ah waaw, d'accord.
Lii tax may toog di seetaan football, Guney Zeng buy football nga xamante ni ci quartier bi laa dëkk laay seetaan football. Sénégal buy football nga xamante ni ci quartier bi laa dëkk, wala ASC Ngéwél gi nga xamante ni sama papa tey jii moo ko sosoon. Ñii da laay seetaan ci football. À part ça, boo ma wanoon Messi léegi man la kii est-ce que du Neymar, nga wan ma Neymar man la kii est-ce que du Kalidou. Man turu joueur yi sax xaw ma leen, mais lamb moom dama ko bëgg parce que nag mooy suñu sport national.
Ah, boo bëggul làmb xam.
Ah, lu tax?
Yow yaa ngi tëggal ay mbër nag, ah, di leen toucher lu neex nag, boo bëggul làmb xam.
Est-ce que ma ni làmb nekkul sax ni que ni da ngay tuusal mbër mi rek da nga koy bëgg. Yow tey tëggaloo benn mbër, mais tey làmb bu am di nga ci veille avant làmb ji, di nga ci commentaire, parce que làmb dafa am avant, pendant et après. Diwa mën kii, diw mënul kii, bis ba jot waaye yow du lii la war a bële, nii la ko war a def, nangam ak i tàngam daan na ko weer woowu yëpp nit ñi ci loolu la ñuy commentaire. Modou Lo waaw bi mu ko defee lii, Balla Gaye bi mu ko defee lii, Eumeu Sène bi mu ko defee lii, Ama nangam. Mais ñun nag ataa nag Sénégal lañ dëkk. Sénégal fii ku fi juddoo di nga bëgg làmb.
Match Sénégal tey bi noo ko jàngatee?
Ni ma ko jàngatee, man nag xaw ma football.
Ah Mbaye si yow ñu fekk la nga toog di seetaan, concentré wu toog ca kanam télé ba.
Ci lu bari. Waa déet. Waa dama ni damay supporter, mais man xam nga man match lu ma ci xam. Dugal bii ku dugal bii Sénégal.
Dugal rek.
Loolu rek moo tax heure bu may seetaan damay mer, parce que man damay bëgg équipe bi bu nee salaamaaleykum rek ñu jiital leen, mën a leen sama xel dal. Équipe da man dama bëgg équipe buy teel a libéré.
Match bu ngéwéle daal.
Déedéet, pas ngéwéle sax, mais buy teel a libéré askanam.
Tey imagine tey nga am équipe mëne ko 1-0, moom buy lijjanti maanaam nu mu ko wekkee, yow yaa ngi wut ci beneen solution. Parce que football dafa gaaw te dafa doy waar. Boo fa nekkee 0-0, mën ngaa bàyyi ba dernière minute penalty am, wala ñoom ñu am benn yaaseex dugal la ko, ngay jéem a lijjanti bala nga koy lijjanti ñu siffler fin. Te équipe bi dañoo sonn, dañoo espérer ba sonn. Ay waay, lii laay war a suuli. Yàlla sunu borom ren jii rus ñu te may ñu. Lii dafa metti, lii dafa metti Sénégal.
Coupe bi bu ñëwee de, xanaa moom dañuy dem Rita Mbale ji ko fële.
Billaay, man sax bëgguma cee teel a wax.
Fàllu yi Rita Mbale.
Parce que tey bu soo xoolee tey Sénégal ba tey jii kenn waxul. Ah, Yàlla ñuy suturaal. Kon bu kenn gaaw wax, parce que Sénégal jamono gu ñu mënee wax ci lañ mën a amee déception. Kon ñun ñëpp nañu man ko bañ a wax tey ñaan. Waaye daal joueurs yi lay ñaax nañ ñu du teel a di libéré. Ku mel ni Sadio Mané, lii laay war a suuli, yat bi yow la dal, parce que tey joueurs yi yow rek magoo ci.
Sas bi Waly am la am de ah.
Sas bi mu am la am, yat bi moom la dal. Tey président bi mu wax ak moom, lu mu wax ni ah Sadio, kon moom na li lay war a suuli metti na, mais nag lu mu mitti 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 moom na fexe moom ba chaque match rek balaa ñoo xif ak xippi nañu lijjanti benn bii ñu jiital gars yi. Lu mu def ak lu mu deful yëpp baal nañ ko, mais nag dafay sonn ngay daw ci loo xamante ni xamoo nu muy def. Xam nga tey jii sànq VAR ñu dimbali. Tey bu du woon VAR, bu ñooñu amee penalty dugal ko ci sa waay mooy yàqu nañu. Te fi mu ne nii fi ñu jëm mooy gën a miti.
Ah, kon xam nga VAR.
Ah, yow tamit VAR kay xam naa ko.
Des fois ñu VAR fi ay nit de.
VAR kay dafa yéex a ñëw sax. VAR dafa war a am ci lépp. Man nag kër gi am nay VAR, ndax am na fi mu ne kër gi lépp ay caméra la. Boo fi kiiyee dara, ah, am na ñoo xamante ni des fois dama leen di VAR ci kër gi, dama leen di yóbbu VAR de.
Bay si yow ndekete nii nga mel.
Ma waay.
Bay si tàgguñu bay si.
Am na koo xamante ni
Da nga ko VAR.
Dañoo mosoon a teg ay boisson ci bunt bi, te moom daa bëgg boisson yu sedd. Ñu ñëw, ku jël boisson yi mu nëpp, man leen VAR, dem dugg VAR ni ko diw, muy reetaan ba këpp ci suuf. Mais jarul may tudd turam, garaaw.
Ay Mbaye Sy Ndiaye du nit. Mbaye Sy, émission bi neex na trop, macha Allah.
Ah Eva, ah mais yow yaay sunu jigéen nag.
Du ñu doyal si yow, parce que wax dëgg Yàlla, wax bu amee njariñ rek ka koy déglu wax na ci, war na cee am lu mu ci jàngatee. Mbaye Sy, lan nga ñuy tàggoo, ñu joxante dig daje rek prochainement incha Allah, xam naa du yàggaat.
Waaw, li ñuy tàggoo ci maanaam émission bi, ñi ngi nuyu bu baax sunu famille. Xamante ni tey nag moom dama am mbégte lool. Mbégte bi mooy dama toog ak tey jii sama ñaari gan yoo xamante ni kii sama gan la, mais kii moom nekkatul gan ci kër gi léegi, moom Njaay la sant, muy Maymuna Sané mi di séeri sama grand frère Guma Ngoone Njaay, di taaw ci ñun, di papa ci ñun. Kii di rakkam, parce que nag ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo lay wax fi ngay toogee. Moom mi mu jugee ba Belgique ñëw fii, nekk seet bu beex bees, nekk ñaareelu sama frère bi. Ñoom ñaar ñu ànd nii sekk ma di kaf di ree. Lii dafa neex. May wax ni nit ñi ñay baax ña ngay baax ba tey, ndax moom mii di aawo, wax dëgg Yàlla, tey bu ko neexoon mu yëngal nag ba àdduna sépp ñëw, te du tere bu Yàlla sunu borom confirmer sëy bi mënu ci dara. Mais dafa ànd ak dal, ànd ak ngor. Te nit ñi bu loolu amee dañuy xool ndax am li nga def dëgg la wala du dëgg. Waaye tey moo yéeg ca waañ ba, togg ba mu neex, togg ba mu bari, xaar sëram mu ñëw, mu ber na ko, ñoom ñaar ñu àndandoo kaf di ree.
Boole jongam ak baax.
May émission di leen xool.
Sa xol di neex.
Sama xol di neex. Ah, wax dëgg Yàlla, ànd naag mbégte moo xamante ni Yàlla na Yàlla suñu borom la fa leen cat.
Macha Allah.
Yàlla bàyyi leen seen jëkkër, mën na ko. Ñeneen ñi nag moom dañoo bëgg buzz ba jarul sax ma leen di présenté ay kenu see nag. Man sama jabar moo gën a bëgg ñëpp buzz, waaye bu soobee Yàlla du ma ko tudd Waaw, mais looloo baax.
jabar nag kaay gis ci réseau yi nag.
Et pourtant nag ak a bëgg buzz nag, ndax des fois mu ne ma: "Waaye yow man Yow man doo ma TikTok, doo ma kii."
Opportunité bi waay.
Ma ne ko: "Bu soobee Yàlla doo feeñ de."
Dee ko TikTok nag, Jonga ma la nag, dee ko TikTok nag.
Ndax siiw du jàmm. Mani Mani jabar ji dàq ci réew mi maa ko yor, waaye nag dama koy nëbb, ndax siiw du jàmmi borom. Boo siiwee am nga problème.
Àgg.
Voilà, kon yow comprendre nga. Man moom wax dëgg Yàlla, kon maa opté woon, man moom nañu ma xam, mais samay doom ak sama jabar Wax dëgg Yàlla moom.
Bëgguma tas kër gi nag, mais pare nga pour utal ko wujj wala?
Ah, xam nga nag Zo sunu frère dafa tijji caax yi, moo dugal bii bi. Man nag maa ngi xool à peine, ndax man damaa xaw a ragal, mais maa ngi xool selon moom, selon maa ngi koy xool fii ak mën na ne fii ak 10 ans wala fii ak 5 ans wala mën na nekk fii ak suba. Man daal maa ngi xool.
Takk naa rek daw.
Man daal xam naa ne bu may takkit dinaa leen woo ngeen ñëw. Mais daal di wax ni Yàlla na Yàlla suñu borom dolli jàmm.
Amiin, amiin.
Kontaan naa trop parce que moom tamit wax dëgg Yàlla xale la, mi ngi may muñal. Te man ku ma xam-xam ni damaa xaw a tàng.
Ak milieu bi ngeen ne nii.
Man damaa xaw a tàng, Eva. Bi may gis nii wax dëgg Yàlla aw ma problème. Mais nag bu ma waree faj damay faj, gaynde laa.
Macha Allah.
Te moom mi ngi toog di ma muñal. Lu mu am ak lu ma ñàkk kenn xamu ko. Te bu ma ko nee lii la, lii la.
Fiir na.
Bu mais fiir na, mais xam na jëkkëram. Parce que nag wax dëgg Yàlla du ma def dara luy yablu sama jabar. Ci télé laa nekk di wax. Du ma def dara luy yablu sama jabar. Dama nopp sama jabar te dama ko respecté. Nit ki boo respecté sa jabar nopp ko, du caaga ni da ngay nekk ci mbedd mi di def ay bêtises. Du ma def loolu. Du damay nekk di toog di xalaat ban jigéen laa war a àndal, déedéet. Mais Yàlla suñu borom noppi na. Te Yàlla suñu borom am na ñoo xamante ni tudd na leen. Suñu waree nekk jabaru Mbaye Sy, man loolu mënuma ci dara. Boo demee sax maa ngi dajanteeg ñoom te xamaguma.
Daw na de, madame daw na de.
Teeg ñoom. Mais daal Yàlla na Yàlla suñu borom dolli jàmm.
Amin, amin, amin.
Ki mën a wax sànq nekk ne Guma Ngoone Njaay. Mais nag dama fi am sama benn gan. Fallou, ñëwal. Eva, nga baal ma rek parce que man la ñu invité, waaye kii
Yow loo def nangul naa la ko.
Xool, kii day sama xarit, di sama frère, di sama seex, mën a way lool. Ñu koy woowee Fallou Ndongo Lo. Te umpale woo ni bërki démb moo nekkoon anniversaire u décès Ndongo Lo. Ñëpp di ko ñaanal Yàlla sunu borom fa mu nekk, Yàlla na ko Serigne Fallou Mbacké sunu waa ji teeru. Mu ñëw tey yendu silma. Tey dafa amoon émission bu mu demoon 2S ci xësaa, mu ñëw fi tey yendu. Ñu war a jógee fii léegi dem Thiès. Bu ñu jógee Thiès, moom Bambey la dëkk. Te nag moom amul lu dul man, man tamit awma lu dul moom. Ma bëgg nit ñi ma présenté leen ko. Bien vrai que nekk ni Ndongo Lo bi muy génn àdduna, contrat yi mu fi bàyyi yëpp, bi mu gaañoo moom la ñu woo, moom moo eggale contrat yëpp. Te xale yi fii nekk yëpp moo leen dàq way, kenn dàq ko ca way.
Tey de def nga yu waal yi moom.
Non, dama ni kii xale yi fi nekk yëpp moo leen dàq way parce que moo leen njëkk a way. Xam nga Ndongo Lo ku koy roy ba ñëpp nangul la mën ngaa way. Ma bëgg mu ni der nga dégg ko, nga wax ma yow naka nga ko jàngatee. Après tamit ñu bàyyi maanaam sunu ami internet yi.
Commentaire yi.
Ak commentaire yi, nit ñi xam kan mooy Fallou.
Xam ci moom.
Waaw, ñëwal.
Waaw, jox ko micro bi.
Man de bëgg naa laay bàyyi Sëriñ Baara, yaa ne xaway Mbay Si Njaay. Du ma tayeete di la way Mbay Si Njaay, bàyyi Sëriñ Baara. Alaaji Maas Njaay sa baay la ni jooy, Xadi Njiin moom mooy sa yaay. Mariasin may sa bige maam ja may sa bige Mariasin nooy. Ajum naar mi den doon jarka demba mi ci lambaay nji nooy fara maren latti jobo degen mbaay demba isa degen mbaay daagu daagoy seen maam. E Mbay Si Njaay yaay bàyyi Sëriñ Baara, yaa bëgg maam Fallu laay Mbay Si Njaay Njaay.
Dama bëgg nga woyal ma sama ñaari jabar ñi, Muna Sané ak Tunka Balde mi.
Muna Sané yaa jiitu ci yoon we, Muna sooy sama séri baage.
Lu Ndongo Lo
Séeri Mbay Si Njaay. Ayo ayo aye yow sama jigéen, suturaak yaakaaro taxoon man ma taamu la. Keroog ba ñu la takkee jële la kër indi la ci kër, seetlu naa boobu ba léegi jàmm amatu fi. Yaakaaroon naa ni su ma la takkee indi la ci kër, jéegu pusoo nga yi doon di ñëw ci diggante yi. Te boobu ba léegi jàppal fii jàppal fee, coow guddi coow bëccëg moom lan fi dëkke. Sayub jigéen ci biir kër taamu naa ca day fexe ñépp booloo doon benn benn. Dëgg rafet baax na lool, ci yow la ni xoolee wooy mun a sooy.
Eva, kii nag dama bëgg nga def ak moom émission.
Macha Allah. Waaye nag sànq da ngaa def loo xam ne bi nga ko defee sama xel dafa daj Wally. Jàpp nit présenté ko ne Sénégalais yi dama bëgg ngeen bàyyee kii xel. Am na ñu ko fi defaloon, macha Allah. Donc kii itam bëgg naa nga yóbbu ko ba ca Wally sur scène, Mu def noonu.
Tey incha Allah mooy ki war a toj Thiès.
Kon jeex na.
Tey dama ko defal surprise bu Fallou Ndongo Lo.
Macha Allah, kon jeex na. Macha Allah.
Bëggoon nag même bu dee ñaari kàddu sax nga laaj ko ko. Bu ko defee.
Fallou, li ma koy laaj mooy imitation bi ci Ndongo Lo ba Yàlla def tey booy wax boo nee der dañuy foog Ndongo Lo la. Loo travaillé la wala au fait Ndongo Lo yéen ñaar da ngeen am loo leen bokk?
Waaw, ginnaaw bu ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, maa ngi sant Serigne Touba Khadim Rasoul, di nuyu sama seex bi nga xamante ni maak moom du tey. Waaw, Ndongo Lo nag sama diggante ak moom ñaar ñuy daw di wër garab la rek, ku fekkul départ bi mënoo xam ku jiitu. Waaw, man sax daf may xaw a jaaxal parfois ma déglu sama way, mais su ma ci bu ma ci bàyyil xel loolu dama yaakaar ne Ndongo Lo moom mooy way. Waaw, loolu nag suñu borom moom moo ko dogal.
Ndongo Lo da ko daan.
Waaw, barke sëñ Bamba, yaayu Ndongo Lo musul sax di bëgg may way ci kanamam.
D'accord.
Barke yonent Yàlla Muhammad.
Parce que xelam day dem ci
Day dem ci Ndongo Lo. Waaw, même Ndongo Lo mos na ma wax ne ma: "Fallou, man sama nduróo ak yow daf ma jaaxal." Loolu nag Yàlla la.
Ndongo Lo dem na waaye Ndongo Lo ngi fi.
Waaw.
Je vous promets que dinaa la invité plateau incha Allah.
Incha Allah.
Bu ko defee sénégalais yi mën a gën a découvrir kan mooy Fallou, parce que itam am na talent bu ne ci moom te macha Allah ki ngay roy am na lu mu fi bàyyi laata muy dem. Yàlla def na ne peut-être tey nit ñaa ngi koy bàyyee xel, woy na àdduna bàyyi ko fi. Xel day dem ci Papa Thione. Mbaye Sy Ndiaye, di la sant di la gërëm bu baax a baax.
Eva, maa la gën a kontaan di wax ni nag ni kii waa Bambey seen doom ji, macha Allah, dama bëgg ngeen jàppale ko bu baax, rawatina autorité yi nekk Bambey. Kii ndaanaan la kuli fadilin, ndax nag dafa nekk Pikine fii am lu mu prouvé, mu dem ba ci biir ni ma: "Mbay, bugguma, parce que ku ne yaa ngi daw naan Fallou dafa ñibbi léegi bàyyi waa Bambey." Mu tax mu reculer waat delluwaat Bambey, te ma gis ni ba tey ji jàppale bi ko Pikine di jàppale sax, Bambey jàppale bi des na. Bien vrai que ni nag am na fay soppi, am na fay nit. Ma bëgg ñu àndandoo ñun waa Pikine ak Bambey gi yëpp jàppale ko, parce que tamit fii ku Yàlla dimbali ak ku ñu jàppale rek ñoo yam. Dama bëgg na ko ñëpp jàppale te bàyyi ko xel, ndax xale la waaye ku am jom la, te it fa même moom la ñu yaakaar. Man Mbaye Sy de, lépp lu ma man ak lu ma mënul sax dinaa ko def pour moom.
Jërëjëf Mbaye Sy.
Eva, yow tamit sama jigéen, maa ngi am mbégte ak contentement. Kóllëre lii rek lay jëriñ.
Jërëjëf.
Tey amaana tey jii xat naa trop, ndax fan yëpp nelawuñu.
Dangaa baax.
Incha Allah ci kàttanu Yàlla maa ngi dem léegi Thiès, mais yow mënuma laa bañal lii. Tey bu doon keneen la, wax dëgg Yàlla heure bi dem naa Thiès bu yàgg, mais ñemewu ma lool. Yow sama jigéen nga, sama xarit nga, yaa ko mérité nag.
Macha Allah.
Parce que tey doo invité kenn boo waxloo ko bêtise, wala ngay invité kenn pour kàmbal ko. Ci ful la ngay dox, personnalité, dignité ak it li nga war a nekk nga nekk ci.
Jërëjëf Mbaye Sy.
Yàlla na Yàlla fay la sa xol.
Loo wax ci man ci yow la nekk.
Jërëjëf.
Macha Allah. Fidèle internet Sunugal 24, nii lañ doon def tey ak yéen, dalal Mbaye Sy Ndiaye. Émission bi nag dafa mujj doon émission spéciale parce que am naa fi ay surprise yoo xam ne macha Allah, monsieur ak madame Ndiaye, awo ak ñaareel. Donc wax naa leen sànq léegi bu ñuy dugg di seetaan sama émission, bu ñu paree dañuy fay. Loolu moom xolal da ngeen may fay sama émission. Madame Ndiaye aussi doon soxnaas Mbaye Sy Ndiaye, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar. Dóor waar moo nekkoon ci technique bi. Cant ak ngërëm daf koy ñeel, di leen jox dig daje prochainement ci yeneen i émission ak yeneen i ndaanaan ci biir réew mi. Abonné leen, activer seen i cloche, mën a am suñu vidéo à temps réel. Jaa ngeen jëf.
Dal leen ak jàmm fii ci Sunugal 24. Am internetu Sunugal 24, nuyu nañu leen.